Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk internet Suñu Xalaat TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di am mbégte bu baax di leen dalalaat jàmm ci seen émission Waajal Combat. Tey ñu ngi fii ci Yëmbal, ci écurie Yëmbal Mbooloo, di dalal grand champion ñu koy wax Amadou Dia numéro 2, di turandoo Amadou Dia promoteur. Yaakaar naa Amadou Dia promoteur boo leen ko déggee xam ngeen ko bu baax. Waaye ñu ngi waajal, mi ngi waajal bés boo xam ne journée Mousna Production la. Grand combat bi di dox ci digganteeg Serpent Noir ak doomu jàmbur, nekk le 11 novembre. Waaye tey ñu ngi fii ci Yëmbal, di nekk ci combat préliminaire yi, di dalal Ama Dia buy Yëmbal Mbooloo. Xam naa dañ koy bàyyi mu nuyu ak mbokk internet yi koy seetaan Suñu Xalaat TV. Ama Dia, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay. Waaw, ginnaaw bañ sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di sant waa écurie bi yëpp, di sant ñëpp ñi ñuy jàppale, di sant kilifa yëpp. Waaw, di sant gaay yi tëgg làmb jeeg ñëpp, ñu ngi nuyu ñëpp, di leen sant, di leen gërëm.
Ama Dia, comme ginnaaw bi nga nuyoo pare, balaa ñuy ñëw ci combat yeeg ñoom seen, bëggoon nañoo xam kan mooy Ama Dia numéro 2 ak kan la tuddee boppam.
Ama Dia, waaw, Ama Dia, même bu dul turandoo bi sax, man sama mag la. Avant maanaam man ak moom yàgg nañ daal. Waaw, man ak rakkam la woon muy Alioune Seye Junior. Waaw, mu nekk suñu grand bu baax, may ànd ak moom, di ànd ak grand sama rakkam laa daan àndal, mooy Alioune Seye Junior. Mu dem ba mooy loolu, su may bëre mbapat day ñëw sonn ci man. Maa gis rek bëggal ko sam bopp, tuddee ko sam bopp, mais du dara.
Est-ce que xam nga ko bu baax? Ndax champion la woon, ku ko xam ci Yëmbal fii xamoon nga Amadou Dia bëri na, toj na mbapat Yëmbal fii yëpp. Waaw, ñun xamoon nañ ko, daa nañ ko topp bi ñuy gën a nekk xale, doon ko siiwoon. Ndax xamoon nga ko bu baax a baax a baax?
Waaw, Ama Dia seetaan naa ay mbapatam bataay, ay mook Amadou Camara ak yëpp maa ngi ko doon seetaan. Boobu mu ngi ma nekk booy bu ndaw di ko dem di ko seetaani depuis mbapat, mais boobu xalaatuma woon sax dinaa nekk mbër bay bëre. Waaw, Yàlla def ñu dem ba sekki si jaam, su ma amee combat mu ciy sonn. Samay mag sax moom nu mu ciy sonnee sax, samay mag duñ ci sonnee. Loolu te Yàlla dogal ma dem ba dugg arène, te sama combat yi bëri moom moo ko dox. Ma ne man samay premier combat ak sama deuxième combat yëpp tudduma woon Ama Dia, sama tur laa doon yóbbu, mais ma gis nu muy sonnee ci man, ma ne naa ko tuddee sama bopp.
Kon tur bi nga koy tuddee sa bopp, ci biir arène bi nga ko tuddee sa bopp?
Si arène bi laa ko tuddee man Ama Dia numéro 2. Si arène bi sama dernier combat yi laa ko tudd, parce que dama gis sama combat yi mu si fere xaalisam di ci sonn, te man mu ñàkk fu la mii mooy loolu, ma ne naa ko jël tuddee ko sama bopp.
Waaw, dañ koy nuyuwaale ndax moom jàmbaar la, doomu Yëmbal la, te gis nañ tamit ni muy taxawoo doomu Yëmbal yi. Ñun ñi sax des fois bu ñëwee stade bu xawee dëgër, suñ ko wooyee sax mu ñëw jàpp si dugg bi. Kon loolu moom fierté la ci Yëmbal. Waa ndax mën nañoo xam Ama Dia kañ la dugg ci wàllu bëri? Ban année la dugg ci bëri?
Non, wax dëgg Yàlla nag yàgg na si de, mais man xawma ban année la, parce que man moom.
Non, yow laay laaj, yow ci boppam, ban année nga dugg ci bëri?
Man comme ban année bi may mbapat wala arène?
Waaw, mbapat beeg arène bi.
Waaw, mbapat man bi may bëne defe naa 2003, deux, non, 2000, ay 2007 daal, 2007 defe naa laa doon bëri ay mbapat ak yooyu. Waaw, arène moom defe naa 2 at laa si def rek, 2 at yàgguma si.
Mën nañoo ñëw ci mbapat. Mbapat tey ba nga ciy bëree, ci nan nga doon, ñaata combat nga amoon ci mbapat? Ndax am jël nga ay drapeau ak tournoi yeeg jëm seen?
Waaw, man bëri li ma jël si ay tournoi ak samay làmb nome moom bari na. Gars yi waa Yëmbal moom man xamee wuñ ma arène sax, mbapat lañ ma gën a xamee. Waaw, bëri naa si ay mbër yu bëri ñi nga xam ñi ngi bëri arène. Am na si ñoo xam ne daan naa la, am na ñoo xam daan nañ ma. Ku si mel ni boo Yëmbal mi ñoo bokk écurie, bëri nañ mbapat mu daan ma. Waaw, ay Baye Ndiaga bëri nañ ñu mu daan ma. Waaw, ñoo ñëpp bëri naa ñoom, waaw.
Tey ci arène bi tey jii nii ñaata combat nga am ci arène bi jamono ji tamit?
Arène bi instant yi maa ngi si bii mooy sama sixième combat.
Ñaata victoire?
Am naa kii trois victoires, deux défaites, waaw.
Kon bii mooy nekk sixième combat bi.
Bii mooy sama sixième combat.
Kon yaa ngi waajal kon combat bu am solo kon tey jii.
Waaw, ñu ngi waaj bu baax, ñu ngi koy waaj de moom. Waa écurie bi sax laay wax, ñu ngi koy waaj.
Nooy waajee combat bi instant bi?
Non, làmb ji instant yi amatul waaj, parce que kuy waaj ba heure bi moom Yow moom da ngay xaar, ñun pare nañ.
Mais tamit naka nga ko waajee kay, naka nga ko waajee? Parce que avant bi la ñu bëgg a xam naka nga ko.
Non, làmb ji
Séquence yi nga doon def, yan séance nga doon def par jour?
Soo bëggee dégg dëgg rek, làmb ji dama see sonn. Man daanu ma am làmb sax di si sonn, mais waa écurie bi ak nuñ ma taxawoo moo tax ma ne naa obligé di ànd. Man sama entraînement sax bëriwul woon, mais dama gis gars yi ni ñuy sonnee sama combat, te man jàppewu ma ko dara. Ma gis ñu comme ni ñuy mel daal, su ma amee combat écurie bi sonn si. Mais làmb ji moom, pour nga dégg dëgg, fooyewu ma ko, kafewu ma ko, sama bakkan bi laa ta, parce que écurie bi moo tax ma koy bëre. Bëree lu ma ko sax ngir sam bopp. Billaa dinaa si jëmbat fulla ak fayda ba ñi nekk stade ak ñi nekk fii dinañ xam ne làmb ji daa am fu ma ko teg, waaw.
Kon mu la déggee daal, combat bi ngay bëri mooy nekk sa combat capital boo xam ne mooy daanaka daal da nga koy jàppee comme sa premier combat.
Man dama jàpp ne sax bëreegu ma. Billaa bii mooy sama premier combat, moo tax noonu laa ko fonkee. Billaa booy bi na waaj bu baax a baax. Làmb ji fi mu ko teg du loolu.
Est-ce que xam nga sa adversaire, Fils de Soumbédioune?
Xam naa ko nii rek.
Fils de George Bush.
Yow yaa ko war a laaj ndax moom xam na ma.
Moom demaguma ci moom, dinaa dem ci moom, mais yow laa bëgg a laaj ba xam xam nga ko.
Non, xam naa ko nii rek. Xam naa ko nii rek. Xawuma ko 100 %. Parce que lijjantiwu ma wax sax mbër buy lijjanti moroom mbërëm moom du yow doo dem fenn.
Mais tamit yoon la boo amee adversaire, sa adversaire tey ki nga war a bëreel, yoon la nga dem nga xool kooku noonu lan mooy point fort ak lan mooy point faible.
Yàlla xam ne lu mu indi fekk ko fi. Man taamu ma maanaam comme mbër yi ni ñuy amee combat di dugg YouTube di seetaan seen moroom mbër. Man du ma def loolu. Man dama gëm ni lu waay indi rek fekk fi lu ko ëpp. Te bu ñëwee, bu soobee Yàlla, munu ma dàq bëre, munu maa ëpp doole, munu maa ëpp fit, ëpp ma sañ-sañ, gënu maa ñeme géew. Bu ñëwee maa koy dalal. Arène nationale bi bëre naa bëre waat fa. Soo demee nga laaj ko moom ndax bëre na fa bëre waat fa.
Kon moom mi, kon yow ma la déggee, moom daa mel ni kon day soog a dugg arène nationale.
Non, xawma, dégg naa bëre na trois combats, xawma. Man lijjantiwuma loolu. Man ma jël ko amalo moom pour bu ma daanee, man làmb ji amul lum loo xam ne nii daf ma si marqué point, aw ma si point. Moom moo si am point. Moom bu ma daanee dina am point. Man su ma ko daanee damay xooli leneen rek, dañ naan kii daan na ko. Mais moom làmb ji moom moo tax mu jaral ko. Làmb ji fi mu ko teg du loolu. Moom na dem entraîner. Làmb ji du gàllaaj. Gàllaaj la ko teg. Bu dee si gàllaaj la ko teg, na dem xooli leneen. Man séeréer pire laa si ndey si baay. Te suñu waa dëkk seetaanuñ ma, dañ may jàppale. Su ma fa demee nii, sama combat bu desee semaine, bu ma fa demee dañuy mel ni mbër bu mag moo fa ne. Dañ may jàppale. Suñu waa dëkk dañuy naaw de, moom na xaar. Ñun ay nuuxóor lañ. Bu yeboo bu dee si gàllaaj la ko teg, na xaar. Lu leer laa la wax.
Waaw, mi ngi noonu, Ama Dia numéro 2 ngeen leen am noonu, mu war a dayanteel Fils de George Bush ci journée Mousna Production, war a nekk samedi le 11 novembre 2023 fii ci stade Arène Nationale. Di béggee waat mbokki internet yi nga xam ne ñu ngi suivre seen bi Suñu Xalaat TV. Ama Dia, tey sa adversaire ci ban anam nga ko mën a yóbbante message boo xam ne tey jii nga koy yóbbante, boo xam message boo xam ne bu ko déggee amaana moom dina taxaw, ndax ñun dinañ ko seete ci samedi. Waaye ban message nga ko mën a yóbbante boo bu ñu demee te amaana loolu la ñuy teg si loxoom?
Soo demee nee ko Ama Dia nee na na préparé di boxe, jàng xeex. Moom na jàng xeex daal. Man lu ma koy wax, xam nga séeréer yi duñ faral di xeex. Te làmb ji fas yéene wu ma si ñëw comme sama combat bi pa dama entraîné bay bëgg a dee, ñëw làmb ji amul une minute ma daan, bugguma loolu. Na ñëw ñu xeex. Làmb ji dama bëgg mu diire bañ mi-temps. Man loolu laa indi làmb ja. Làmb ji Yàlla xam na ni fas yéene wu ma ñëw rek mu jeex. Saa yu ma xëyee damay programme làmb ji day metti, parce que li ma daj fii laay xool, te li ma daj dama koy wone. Mais nga entraîné bay bëgg a dee ñëw wane woo amul njëriñ. Sama combat bi pa looloo ma dal. Xaas lañ def, booy bi dafa taxaw ne day xeex ak man, arbitre soufflé mu daw maam mu jël ma. Bi mu jëlee ma génnee ko daan ko. Bugguma lool. Nañ moom bu ñëwee nañ ñëw ñu xeex rek. Waaw, ñi ko yor liñ koy li ñuy liñ koy du li ñuy dugal si boppam amul. Billaahi, man bu dee xeex rek, bu ñëwee dinañ xeex ba fajar, bu bëree ma daan ko. Leer laa la wax, waaw.
Waaw, damaa déggoon, damay gis sa benn bureau di circuler ci TikTok bi, nga ne da ngaa am ngénte ci lendemain combat bi. Maa ngi dégg nga naan sa adversaire na la bàyyi yow nga daan ko. Loolu moom loolu xoromu na de.
Waaw, noonu la, mais sama soxla rek laa ko wax de. Moom bu moom dafa war a bàyyi ma daan ko, ndax ma kuy yow tey jii loolu xam nga soo kaa gis. Man damay bëree samedi, ngénte dimanche, te bu incha Allah moom na bàyyi ma daan ko. Su nanguwul, déggoo ma la, dama koy nangu si loxoom.
Mais loolu yomb na tamit de, da war a ngénte yow nga ne par force léegi yow na la bàyyi moom, da nga ko bàyyi moom léegi mu daan la. Ah, yow léegi nga daan ko, ndax yow léegi seen génte mën a neex. Loolu yomb na trop.
Yàlla moo dogal loolu. Li Yàlla dogal nit mun si dara. Bu soobee suñ borom dama koy daan ba joggi si bopp bi, xëy ngénte ngénte lu neex.
Waaw, moom mënumaa yàqal sama yoon dara. Moom na taxaw xaar ma jàpp ko daan ko. Moom na nangu rek li ma ko wax. Waaw, bu bëggee ñu fay ko, nañ ko fay mu bàyyi ma daan ko. Amu problème, bu nanguwul nag dañuy forcer daan ko. Waaw.
Kon baax na, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Tey jii ban message nga mën a wax ca ñi nga xam ne ñoo tëgg combat bi, ñu waa Mousna Production, ban message nga leen di yóbbante ñoom tamit?
Waaw, ñoo ñu ngi leen di nuyu, di leen gis nañ seen taxawaay. Man laamu yi ma daan bëre sax gëm naa ne ak bii sax ba tey bokkul. Man site yi chaque jour ñu ngi may woo. Waaw, parce que ñoom am na lu ñu lancé site yi ba tax ñu may woo. Yaa may dégg, à chaque fois, chaque jour dina am ku ma woo. Chaque jour dina am ku ma vocal ne ma dañ lay jël si. Man lay neex sax ma ne leen nañ bàyyi ba jour tel. Ñu leen sant di leen gërëm, ku si mel ni Omar Saliou amuñu fayam.
Gis jàmbaar la moom.
Gis nañ taxawaayam bu baax te mu ngi jàppale mbër yu ndaw yi. Waaw, di ko nuyu bu baax, di ko ñaanalaat jàmm bu baax, di ko wax gis nañ ñu mu def. Li mu def mbër yi mënuñu koo fay, ñu ngay ñaanal jàmm bu baax a baax a baax. Waaw. Kii Njaaytin di ko sant di ko wax woo naa ko sama combat na ñëw jàppale ma. Njaaytin, gis naa sa vocal, yaa may dégg, yow ñëwal nga jàppale ma daan booy bi. Yow yaa ko wax si sa vocal, dama bëgg nga ñëw jàppale ma, ma daan booy bi. Waaw.
Tey mën ngaa woote waale ñi nga xam ne ñi ñëw gën a jàpp ci combat yi, ndax gis nga autorité yi nekk fii ba xam ñi ngi leen di jàppale ci combat yi. Bu fekkee ñu ngi leen di jàppale, ñoom tamit ñu ñëw gën leen a jàppale ci combat yi, ndax combat tamit dafa metti. Gis nañ fi xale yi nekk fii yëpp, booy yëpp dañuy bëgg di dem stade, mais tamit xëy na duñ amaana duñ am billet, mais na nga wax autorité yi nga xam ne mën na leen a jàppale, dina leen ay billet, ndax xale yi mbo jàngu yëpp mën a dem stade.
Waaw, loolu tamit li nga wax tamit yoon la, dëgg la, mais autorité yi moom xam nga kenn du dem topp nit ne ko jàppale ma far force. Man du ma wax kenn jàppale man. Bara Gaye daal mu ngi jàpp samay combat. Waaw, sama combat bii dana ma di dama jëndal ñaari bolok, dana ma bu samedi la ma wax naa fa ñëw, su ma fa ñëwee dina ma jox xaalis bi. Yaa may dégg, mais yeneen autorité moom mus wax dëgg yàlla may wax dëgg, musuma dem si kenn naan ko jox ma temps, te aw ma jot boobu sax nag. Man ñun basé wuñ ci làmb, ñun dañoo, man dama am métier, mécanicien laa, ma damay liggéey ba wàcc, su ma amee combat ma bàyyi ngoon gi di xëy suba bàyyi ngoon. Yaa may dégg, làmb dafa metti, ñun fii amul ku lay jàppale, yow yaay liggéey def sa bopp. Man moom wax dëgg yàlla damay liggéey ba sama carrière nekkul si làmb daal. Waaw, su ma jàppee fii bu baaxul ma dem si lee, noonu la demee. Combat jafewu ma, mais tamit damay liggéey. Waaw, basé wu ma ci làmb, te benn autorité du ma dem di la saraxu meenum Bara Gaye, te Bara Gaye sax du question jàppale man, moom ak sama mag ñooy ànd, far force daf maa war a jàppale moo tax. Waaw, moom maa ngi gis loxoom bu baax. Waaw, moom laa mën a wax daal.
Tey ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñi nga xam ne yéen a ngi si seen bi suñu xalaat TV, di amaan mbégte bu baax rek. Tey ñu ngi si, gis nga, ñu ngi fii ci Yëmbal Sud, nekk ci équipe Yëmbal mbooloo, di dalal grand champion ñu koy wax Amadou Dia numéro 2. Tuddee boppam tamit Amadou Dia bi nga xam ne moo nekk ci arène nationale. Ku ko Amadou Dia promoteur, ku ko xamul arène nationale yaakaar naa bëriwul. Ku ko gis, gis ngeen ko li muy sonn ci arène nationale, muy jàppale jeunes yi nga xam ne ñun ñi nga xam ne des fois dañuy ñëw sax am jafe-jafe pour dugg ci arène bi, mais dañ koy gis ndeysaan day ñëw jël effort fexe ba jàppale ñu ñu dugg ci arène. Kon ñu ngi koy nuyu à passage, di ko ziar bu baax a baax. En fait tamit ñu ngi nuyu ñi nga xam ne ñu ngi ñuy jàppale, di ñu doole ñoom ñi nga xam ne ndeysaan suñu ay kilifa leen, suñu ay sëriñ leen. Ku ci mel ni Cheikh Ousmane Touré borom si faawu joni joni, ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziar, di wax nag mu ngi jaay garab goo xam ne mi ngi faj 70 jàngoro. Kon gars yi dem leen ngeen jënd ko, nee naa la garab googu garab gu baax la bu am solo tamit, ngeen dem jënd ko. Waaw, am na solo trop, day faj ndoxum si 767 57 11. Boo leen ci wootee rek ni ngeen jot Cheikh Ousmane Touré. Waaye tamit ñi ngi nuyu tamit di ziara tamit ki nga xam ne mooy suñu grand, suñu xarit Mouhamed Sambo, ndeysaan nekk fii ci Yëmbal tamit arrêt studio. Nee naa la ko si yi ñuy sol wala micro yi nga xam ne moom la ñuy defar moo ñu koy defaral, moom tamit ñu ngi koy jaajëfal di ko di wax tamit képp koo xam ne bëgg na ay flocage, moo xam ay t-shirt mbër wala lépp lu mu doon rek, boo demee ci moom dina la ko defaral ba nga kontaan. Moom tamit numéro mi ngi fii ci Yëmbal, 77 ngay def 519 60 64. Boo defee 77 519 60 64 rek ni nga jot Mouhamed Samb ak équipe am bi nga xàmmee ñoo koy jàppale ci liggéey bi. Que mbër ñi baale nga tàggatoo.
Waaw, li ñuy tàggatoo moom bëriw, di sant waa écurie bi rek. Écurie bi moom du ma jug si di leen sant. Waaw, gis nañ laamu ji niñ ci sonnee. Waaw, su ma limee damay jum, ku si mel ni jaay doole, ma koy ñaanal yàlla may ko ndam si combat am, ak Baye Ndiaga, yàlla na ko yàlla may ndam. Deef, yàlla na la yàlla may ndam, ak rëm bu ndaw, rëm bu mag.
Ñoom Boo Yëmbal, Yàlla defal leen jàmm, ñoo am combat. Boo Yëmbal, Yàlla na ko Yàlla fay xolam. Waaw, séeréer ñu ngi sant gaa yëpp, suñu limee dañuy juum. Waa équipe bi yëpp, ñoom laay. Gaa yi dañoo sonn si làmb ji, ñoom Yëmbal bu ndaw ñëpp. Gaa yëpp ñu ngi leen sant. Billaahi, di sant suñu waa dëkk nag, Morala bi ma dëkk. Di leen wax seen doom mooy bëre. Waaw, nañ ma jàppale. Ak kët si bandam bu baax, maa ngi koy nuyu. Ñun duñu waa Ngéng, Daaru Alpha. Dëkk yëpp yi nekk Morala yëpp maa ngi leen di sant. Gis naa seen taxawaay niñ ma jàppalee si combat bi, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm te incha Allah dinaa leen indil ndam, ñëw ba foofu feete ko fa. Waa dëkk waa Ngéng, Kër Daawda, waa Luxus, Kër Daawda, ñëpp maa ngi sant ñëpp daal. Di sant sama waa koñ nag, waa Comico, mooy raxaskat sama groupe WhatsApp bi, maa leen di sant, mooy laveur yi. Di sant waa Ajax, aw ma seen fay, ñu ngi may jàppale bu baax ak waa pneu bi. Waaw, waa àllu ba ñaax, man foofu la sama gox nekk. Maa leen di ñaanal jàmm, gis naa seen taxawaay ni ngeen sonnee si man. Waa Quartier Basse, waa Free Life, aw ma seen fay. Di sant sama jabar bu baax, di ko ñaanal jàmm. Damay ngénte nag le 12 incha Allah. Booy bi dinaa ko daan samedi, ngénte dimanche. Samedi si guddi damay def entertain bu garaaw. Waa nag gaa yëpp ñëw, ku mënul lëmbal nag bu mu ñëw. Waaw, ay boo yëmbal, ku si mënul lëmbal jaay doole, na nga toog xaar. Ñoom booy ñaa Vandam, boo mënul lëmbal toogal xaar. Waaw, kët si ñëpp maa ngi woo ñëpp daal. Waaw, di sant ñëpp, di leen sant yéen ñi nga xam yéen a yor émission bi, amuñu seen fay. Yéen a bàyyi seen yite ñëw gaan di sonn si ñun. Ku si mel ne Ahmed Dieng, maa ngi koy sant. Pa mu ndaw, maa lay ñaanal jàmm, nga jàppaa, nga gën a jàppaat si combat bi, yow ak Sékou Bas, waa garage i Assane Diaw, Pape Toulier, maa ngi woo ñëpp. Abdou, maa lay ñaanal jàmm. Sama combat bi, xaalis bi nag ma ko jox, dinaa daan bu neexee Yàlla. Di sant Penda, sama jabar ji nekk foofu damuy jaay Penda conteneur, maa lay sant di la gërëm. Dama bëgg nga jàpp si combat bu baax, yaag sa papa yëpp. Di ñaanal ñëpp daal, su ma limee daal damay ju. Maa ngi sant waa garage yëpp, di sant sama patron nag Ibnu. Sas naa ko ñaari oto, combat bi paas ñeenti oto la ma may, jox ma xaalis bu bëri. Waaw, Ibnu, maa lay ñaanal jàmm, yaa ngi maam Cheikh. Li ngeen defoon na ngeen ko defaat, jàppale ma si oto yi ma dem. Waaw.
Kon dëgg la, mbër a ngi noonu, tàggatoo na. Ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax rek, yéen ñi nga xam ne di leen wax ngeen daw abonné bu baax ci chaîne bi Suñu Xalaat TV, moo xam ci suñu compte Facebook la wala YouTube wala TikTok. Di leen wax ngeen abonné bu baax te ngeen xaar ñu si yeneen émission ak yeneen i mbër, incha Allah. Kon jërë ngeen jëf sama gars yi, jaa ngeen.